Man néew laa tey, sama pexe jeex na, amatuma lu ma man, dundu gi mat na, ñi ngi may gëmmal ak di ma takk, ñi ngi may waajal cey ma ñàkk, woor manatuma ko, julli ji noonu, wax manatuma ko, manuma soonu, ñi ngi may sang, ñi ngi may sotti ndox mu ñu def dem, ñi ngi may futti, jullee nañu ma, man teg nañu ma kaw jaag jama jëm, bàmmeel amuma yóbbal bu ma doy, man muur nañu ma, ñaanal leen ma, li ma gis doy ma, bi ma faatoogul daawuma déglu kenn ku may waar ak di ko fuglu, bi ma faatoogul daawuma julli, dama daan xiim at taaya di xelli, bi ma faatoogul daawuma waxtaan ak nit ñi fi baax, dama daa caaxaan, bi ma faatoogul ku ma gis jaw la, ku ma gis tooñ la, ku ma gis xas la, tey ñi ngi may door mbol deyu diis lool, sax yaa ngi ma sam, kenn manu ma xool, barzax xudu kaf, ndax loo fa jaful doo ka fa fekk, ak farle amul. Li ma gën a bëgg mooy dem dunya ngir wuti ak mbaax, faggu ci maya, bàmmeel ak a xoot ak a yit lëndëm, ak moy ak i wor du fa may nit ndam, say jëf day def jàmm nga gis ko, benn mu taaru ba nga bëgg a jege ko, léeg-léeg day ñaaw comme li ma gis fii, ànd ak xet gu la gaw cey fii. Yéen waa dunya jug leen farlu, ndax dee day bet te nañuy fuglu. Sama leetara ngi, ku ko jàng na xam li ma jubloo wax, njub mooy maye ndam. Sama doom yi ma baa nañu leen jàngal alquraan ak sunnata, xirtal leen ñuy jaamu buur Yàlla bu wér, lu ko moy seen mbir dana am tartar. Sallallahu rabbi dawman, yal nanu Yàlla may yiw abada.